Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Kii nag moom la ñuy wax sunu baay Mbaye Sarr Sénécar Tour. Mag la mu jullee ci jàkkaam ba pare wax luy jariñ Sénégal. Mag yu mel nii nag ñoom lañ soxla ci réew mi, ndax seeni xalaat dafa am solo. Ndax suñu baay Mbaye Sarr dafa indi xalaat boo xamante si nii ci transport bu am solo la te bu jër a déglu la aussi. Te yaakaar naa ne transport lépp loo xam ne wax na ko ci lu mu xam la, ndax ba ñu ko xamee ba léegi ci transport rek lañu ko xam. Baye Mbaye Sarr ne buñ ko joxoon transport mën na koo def defar ci un an. Loolu yi nag mu teg ci ay xalaat yoo xamante si nii wax dëgg Yàlla yu mucc ayib la te lu yomb a gëm la. Muy maanaam ñu fexe ba garage yi ñu privatiser ko, fexe ba ñu jox privé bi. Su ko defee day am wujje, ndax ku ne xam na ne Sénégal fii lu fi am wujje rek yomb. Bu ko defee garage yi dinañ ko gën a moderniser. Ba pare loolu day jàppale état bi ci parc automobile bi nga xamante si nii bëgg na koo soppi. Suñ fexee ba nga xamante si nii garage yi moderniser nañ ko, fexe ba privatiser ko, dina tax maanaam ñi nga xam ne ku ci nekk yaa yor sa garage di nga ko jéem a defar ba mu baax, te di nga fa jéem a defar oto, di nga fa jéem a def oto yu mucc ayib yoo xamante si nii boo ko defut sa moroom dana ko def moom di yeb client yi. Man jàpp naa ne xalaat boobu xalaat bu am solo la, te xalaat boobu dina jàppale pour que moderniser parc automobile bi nga xamante si nii Ablaye Wade jaar na fi dig nu ko defu ko, Macky Sall jaar na fi dig nu ko defu ko. Loolu dana gën a yombal pour que ñu moderniser parc automobile bi. Ba pare loolu dina gën a mën a yombal impôt bi di mën a gën a dugg ci réew mi, ndax bu boobaa garage bu nekk, entreprise bu nekk di nga dagg impôt ba nit ki nga xamante si nii sax day louer ay biis ci transport boobu noonu, contrat yi nga xam ne séq na ko biis yi sax danañ ci mën a dagg impôt directement. Su ko defee loolu day gën a yokk koom-koomu réew mi. Xalaat yi nag dafa nekk xalaat yoo xamante ni yu am solo la. Su ko defee loolu dañuy yóbbu ci li nga xamante si nii wax na ko, muy oto yi nga xam ne ñooy daw ci Sénégal waruñ cee daw, waaye tali yi nga xam ne ñoo am ci Sénégal it ay oto waruñ du ay oto yi nga xamante si nii mooy norme yi nga xam ne moom oto yi war a daw. Ndax loolu lii tax maanaam état bi mën koo àttan moderniser parc automobile bi ba pare privatiser transport bi nga xamante si nii ay promoteur la ñuy doon, ay promoteur la ñuy doon, wut ay garage, am ay oto yoo xam ne dañ naan la oto bu melu nii, bu melu nii, bu deful nii du daw fii ci garage bi, borom garage bi. Mais su fekkente ne dañ koo bàyyi rek ku nekk indi sa ab oto, wut sa porte bagage monté ca kaw, wut say banc traversar def ca suuf, su ko defee ngay def client yi nu leen neex, bu événement jotee nga di ko wàcc. Ndax bu ñuy moderniser ak di privatiser kii bi, wax dëgg dañuy fixer passe bi, dañuy fixer passe bi ba nga xam ne benn garage du ko sañ a yokk. Bépp client boo xam ne dugg na ci garage ñu yokk ko, da ngay mën ne garage sangam laa kii nangam lañ ma paasoon. Bu ko defee état bi day teg ay daan yu metti garage boobu. Man jàpp naa ne lii nga xamante ni suñu bàyyi Mbaye Sarr wax na ko, buñ ci xalaatee waxtaan ci ñun Sénégal, jàpp naa ne mën naa soppi transport bi, mën naa soppi tamit koom-koomu réew mi, am na lu mu ci mën a yokk. Su ko defee bu nga suñu tali yi ñu yor ñu mën koo soppi, ndax ku ne xam na ne système bi ni mu fi nekkee woon depuis 1960 ak léegi di sonal nit ñi, noonu la fi tali Sénégal yii tali système bi la. Moo tax baaxul, parce que tali boo xamante si nii bu ci ñaari camion dajee seeni rétroviseurs yi di laalante, loolu ku ne xam na ne du ab tali. Tali boo xamante si nii comme benn voie, parce que maanaam da ngay dem jaar yi ci autoroute yi nga xamante si nii da ngay fay doo ko jaar ci tali bu baax. Loolu kenn mënu koo nangu ci réew mu normal. War nañoo mën a wut ay deux voies yoo xamante si nii yu normal lay doon, ba nga xamante si nii nit ki su ko neexee mën naa bañ a jaar yi ci APS bi. Kon loolu nga xamante si nii sunu baay Mbaye Sarr indi na ko ci bi mu jullee ba pare, lu am solo la. Sénégal nag dafa soxla mag yu mel nii, ndax sunu baay Mbaye Sarr ku ko xam-xam ne ci taxi la tàmbalee ba taxawal Sénégal tuuram bii, kenn mësu koo dégg ci ak jubadi, donte dégg nañ ak jubadi ci doomam bu naan Dansar, waaye kooku waa système bi ñoo raxoon foofu ba ne coppet doom ji yóbbu mu bari yëfi boppam ba def njublan googu ba ma nga ca kaso ba. Kon kooku jàpp naa ne Kii bu ñu ko dégloo muy sunu Baye Mbaye Sarr mi, transport bi jàpp naa ne war nañ koo mën a soppi, ndax transport bi moom sonal na nit ñi lool, surtout bu ñu àggee ci événement yu mel nii, ministre bi di wàcc ci terrain bi di wax ak ñoom naan leen bu leen yokk paas, bu leen def lii, def leen ko lu jaadu. Loolu ci réew mu normal, réew moo xam ne jaar na ci yoon, jàpp naa ne am réew wërta doxe noonu. Kon ñi ngi jaajëfal sunu Baye Mbaye Sarr di wax ne mag ñu mel nii daal lañ soxla. Waaw, tabaski yi ak korite yi buñ ci jógee ak événement yi dañ maanaam déclaration yu mel nii dafa am solo, parce que yëf yi xaala rasuulu xaala nangam baax na lool, waaye ci yu mel nii tamit di wax ci réew mi li koy jëmale kanam it wax dëgg Yàlla lu am solo la, ndax Yàlla moo ne fonk sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Waaw, fonk sa réew maanaam nit ki da ngaa war a bëgg, da ngaa bëgg war a bëgg sa am réew. Lii nag mooy patriotisme. Patriotisme du ab parti, waaye patriotisme mooy ku bëgg réewam. Moo tax képp kuy wax naa man du ma patriote, xamoo li nga xam ne moo di patriote. Ñu ngi jaajëfal suñu Baye Mbaye Sarr di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Man wax dëgg Yàlla xalaat bii nga xalaat ànd naa ci ak yow.